Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. Te le samedi 23 août 2025, ñu ngi nuyu mbokk yëpp bu baax. Démb ci jokkoo boo xamante si ni doxoon na ci seen diggante ñoom ñaar, mi Abbas Araghchi mi nekk ministre des affaires étrangères wu Iran ak Sergei Lavrov mi nga xamante si ni moom moo nekk ministre des affaires étrangères wu Russie bi. Waxtaan nañ ci lu jëm ci développement yi aju ci mbiri dossier nucléaire Iran bi, rawatina menaces yu mujj yi nga xamante si ni waa Union européenne ñu ngi koy menacé waa Iran ci ne danañ delloowaat sanction yi ci kaw waa Iran, maanaam bis bu négociation amut, ñuy wax négociation yi bu amul négociation yoo xamante si ni moom mooy tax accord am. Ba tey bu ñu sukkandi ci waxtaan boobu nga xamante ne ni appel téléphonique boobu nga xamante ne dox na ci diggante ñaari ministre yi, bu ñu sukkandikoo ci genn taskatukaayu xibaar Iran, dafa wax ne daanaka rek waxtaan ci liñ ko jëmale woon rek mooy ci lu jëm ci activités yi nga xamante si ni wala yëngatu yi nga xamante si ni waa Grande-Bretagne ak France ak Allemagne, ñoo ñu ngi woowee Troïka Europe yi, ñu ngi ko doon def rek pour jéem a tegaat snapback yooyu, mooy sanction yooyu nga xamante si ni en 2015 moo lañ tegoon ci kaw waa Iran tamit waaj a jeex nii. Maanaam naka la ñuy def ba kiyaat ko, indiwaat sanction yeeg yooyu. Loolu lañ waxtaan ci mbir yooyu, loolu européens yi di menacé waa Iran ak ci lu jëm ci coopération waa Iran ak l'agence internationale de l'énergie atomique. Léegi nag xam nga 10 ans la waroon a doon, te gis ngeen 10 at yëpp stabilité amut, malgré que amoon nañ accord. Bu dee États-Unis sax dañ cee génnoon ñoom ci accord yi, waaye malgré que 10 ans yi yu bari xew na fi, ba ci sax ñoom ñaari ministre nee nañ waxtaan nañ ci, ba ci li nga xamante si ni moo fi xew yëpp, ba ci sax attaque yu mujj yi nga xamante si ni mu dee États-Unis defoon bi muy jàppale Israël pour nee nañu attaqué installation nucléaire yu Iran yi. Nee nañu loolu ñaari ministre dëppoo nañ ci ne loolu dañ leen a tooñ, te nee nañ sax maanaam, maa ngi jéggalu, gars yi amuñ accord mécanisme juridique boo xamante si ni ak même moral sax boo xamante si ni moom mooy tax mën a jëlaat ay sanction. Union européenne amuñu ko pour teg ko, mécanisme juridique Union européenne amuñu ko pour jël ay sanction tegaat ko ci kaw Iran, ba ci sax seen wàllu moral ak li fi xew lépp, li ñu fi def lépp, mooy leen pour ñuy defaat loolu. Ñoom waa Iran nag seeni waxtaan yi nga xamante si ni moom la ñu amal ak gaay yooyu, ministre ñetti réew Europe yooyu, ministre des affaires étrangères Iran bi dëppoo naa ñetti réew yooyu pour ñu commencé waat waxtaan ci semaine bi di ñëw ci lu jëm ci seen dossier nucléaire bi ak sanction yi nga xamante si ni moom lañ tegoon ci seen kaw. Nga xam ne doon nañu waxtaan ci ay téléphone ak yooyu, waaye fi ñu toll nii nee nañu semaine bii di ñëw danañ commencé waat waxtaan yi. Nga xam ne sax gis ngeen ministre des affaires étrangères wu Allemagne bi di wax naan danañ jëlaat sanction yi teg ko ci kaw waa Iran bu fekkee amuñu accord boo xamante si ni man war naa mën a nekk daal, boo xamante si ni day dindi ragal gi nga xamante si ni ñoom am tiitaange gi nga xamante si ni am nañ ko ci lu jëm ci mbiri nucléaire Iran. Ñoom waa Iran seen benn conseil bo benn waay boo xamante seen conseil la ci seen guide suprême mooy wax ne nu tuddati sax détroit d'Ormuz bi moom mi ngi ci seen contrôle ñoom waa Iran. Ba tey na sax ñoom mën naa am ñu imposé ci ay restrictions ci seen noon yi nga xamante ne ñoom ñooy bëgg di jaar foofu di jàll. Ministre des affaires étrangères wu Pakistan moom ministre bi ma ngay wëttale fële ca Bangladesh Nga xamante si ni lu mel noonu gëjoon naa am 13 at yu mujj yi. Lu mel noonu amul depuis 13 at yoo xamante si ni ministre des affaires étrangères Pakistan demul foofu ca Bangladesh. Li ko fa yóbbu rek mooy gën a renforcer relation diggante ñaar réew yi nga xamante si ni seeni relation ci 10 at yi mel na ne dafa xawoon na ñagas, dafa xawoon na ñagas trop ci fu jamono at yu mujj yi yëpp sax. Ndax li ko waral rek mooy guerre bi nga xamante si ni moom moo doxoon ci année 90 yi ci seen diggante. Jeexe yooyu nag moo taxoon seen diggante taxu koo ñagas lool lool. Léegi nag fi mu toll nii, ministre Pakistan ba ma dana dem foofa ca Bangladesh. Ñoom ñi Bangladesh moom nag moom ci Pakistan la bokkoon moom. Léegi nag ay xeex yu metti moo tax fi mu toll nii ñoom ñu mujj génn, ñu daggee ci biir Pakistan, ñoom waa Bangladesh. Ci année 90 yi, lu may jum boog maanaam année 90, année 1900 yi, maanaam 90, 1900 yi ñoom, ma juumul sax at 1971 ci la, maanaam ci lañ amoon seen l'indépendance ñoom Bangladesh. Amee seen l'indépendance ñoom 1971, nga après nag dañoo jege Inde gi nga xamante si ni jëmmi Pakistan sax ci Inde la bokkoon, ci la dëggee. Ñoom lañ gën a jege ndax noonu gi nga xamante si ni Inde ak Pakistan noonu nañ ko, ñoom ñu gën a jege Inde. Léegi nag lan moo waral changement bi fa am foofu ci Bangladesh nii ba gaa yi bëgg a jege ak ñoom? Léegi xam nga jamono yële passé yéen a ngi dégg, daaw la woon 2024, ay révolution buy wax ne am na fa ba ñu daaneeloon seen ndaw soos nga xamante ni moom moo jiite woon réew mu nekkoon premier ministre, mu ay Cheikhat, mooy Cheikhat Hasana la tuddoon. Bi kii bi amee nag bam daw, réew ma tar lool, tàng jër ba mujj daw. Bi mu dawee foofu ca Inde la demoon, la daw làqutu. Léegi nag bi mu dawee foofu dem foofu ca Inde, léegi nag autorité yu bees yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw foofu ca Bangladesh dañoo wax waa Inde nañ leen ko jébbal pour ñu àtte ko moom ndaw si, ndax crime contre l'humanité yi ñu wax ne moom def na ko. Waaye nag gaay yi xëy na loolu ñu bëggoon waa Inde nanguñ ko def. Xëy na nag loolu mën na am bokk na ci li gën a tax seen diggante ak waa Inde, ñoom waa Bangladesh, xaw a am ay jafe-jafe. Xëy na moo tax ñu doon ñuy gën a jege Pakistan. Waaye nag ba léegi seen diggante xëy na ñagasagul na mu war a ñagasi ni waa Bangladesh ak waa Pakistan, ndax ba fi mu toll nii waa Islamabad di waa Pakistan ñoom li nga xamante ne gaay yi bëgg nañ ko mooy ñu jéggalu, wax na ñoo ngi jéggalu ci guerre bi fa amoon ak la fa xew lépp, Pakistan jéggalu ko. Waaye ba fi mu toll nii loolu Pakistan moom nangu ko te jéggalu. Loolu tamit bokk na ci gën a ñagas loolu, ba léegi solution amugu ci. Kon mbir màngoog information rek laa doon joxe far jàllale. Léeg-léeg moom information yi da nga jàll ci yeneen, waaye mënut a ñàkk nag parfois léeg-léeg information bu amee boo yemee rek ci li xew rek yem, ñu bari duñ comprendre dëgg-dëgg mbir mi daal. Faaw da ngay wax tuuti ci la ko jiitu, mooy tax ñu bari li xew nii ñu am ci lu leer. Moo ñëwoon rek yem ci ne ministre des affaires étrangères Pakistan bi dem na foofa ca Bangladesh après 13 at yoo xamante si ni demuñ fa woon, nangam nangam, yem foofa rek. Ñu bari duñ xam waa pourquoi dal, lu tax ñu gëj faa demee nii ak yooyu ak ni ñu jegee noonu daal di dend. Moo tax parfois day xaw a gudd. Léegi nag président Amérique bi Donald Trump Gars yi nee nañ dafa am yaakaar ju tas, ndax gis ngeen dafa commencé am yaakaar ju tas daal, ndax gis ngeen jamono yi passé da doon gaawtu di wax ne fi mu toll nii balaa yàgg moom loolu la jàppoon na ne balaa yàgg président Poutine ak Volodymyr Zelensky, président Ukraine, danañ tase pour waxtaan. Léegi nag fi mu toll nii yaakaaram jooju mu ngi commencé tas ndànk-ndànk, ndax ginnaaw 4 fan yaakaaram ji mi ngi tas, ndax démb ci àjjuma ji ministre des affaires étrangères wu Sergei Lavrov dafa wax ne Poutine dajeek Zelensky bokkagul ci agenda, maanaam ci programme président Poutine bokkugu ci. Xëy na loolu tas loo yaakaar président Trump, ndax Sergei Lavrov dafa wax ne Poutine du dajeek Zelensky lu dul ne waa Ukraine ñoom dañoo d'accord ci yenn demande càkkuteef yi nga xamante si ni Russie mi ngi koy sàkku pour jeexal guerre bi. Yenn yi nag dafay Ukraine defu ko, Poutine du dajeek président Ukraine. Xëy na loolu mu wax moo tax président Trump yaakaaram di waaj jeex. Démb nag moom Trump mu ngay wax ne fii ak 2 semaine, fii ak 2 semaine dana jël benn décision bu fekkee ñaari wàll yi amuñ ay waxtaan directement, nanguwuñoo waxtaan, moom dana ci jël ay mesures. Ci biir ay waxam tamit mu ngay junju jëlaat ay sanctions wala ay taxes douanières yu yees te ko ci kaw waa Russie. Moom loolu nag njëkkoon na ko wax menaces yooyu, waaye xëy na jotu ko woon a def, waaye bii tamit mu ngi koy junjaat. Président Ukraine moom benn conférence presse boo xamante ni doon na ko def ak seq ko secrétaire général pour l'OTAN bi, dafa wax ne loolu démb lañ ko doon def ci àjjuma, dafa wax ne ñoom waa Ukraine jot nañ ay message yoo xamante si yu positif la yu bàyyikoo ci Turquie, mu leen xamal ne ñoom waa Turquie mën nañoo bokk sax participer ci ay garantie sécurité yi nga xamante si ni gaa yi dañ ko bëgg a jox Ukraine, dañ ko bëgg a defal Ukraine, moom mën nañ cee bokk jàppale leen sax ci côté géej géej yooyu, maanaam ñu jox leen ay garantie, ñu defal leen, ñu contribuer ci garantie sécurité yi, di leen defal benn soutien boo xamante si ni depuis la mer lañ koy defee. Ukraine nag bu dee pexe Russie sotti na moom lu baree bari li mu amoon ci géej gi côté mer Noire bi, lu baree bari ci loolu moom dana ko ñàkk moom bu dee pexe Russie sotti na. Loolu président Ukraine bi wax na ko, wax ne sax fi mu toll nii ñoom waa Ukraine dañoo bëgg ay garantie sécurité yoo xamante si ni yu leer a leer lay doon te yu efficace lay doon, yoo xamante si sax nee na day niroo article 5 ci sarti na OTAN yi. Garantie sécurité yu mel noonu moom la bëgg, nga xamante si ni rek réew muñ laal da ngay mel ne dañoo laal ñëpp, réew muñ attaqué rek mbokk ci OTAN day mel ne attaqué ni ñëpp. Nee na sax waa États-Unis ci lu jëm ci mbir yooyu, nee na junj nañ leen ci ay junj yu am solo yu fort fort. Wax na nag ci lu jëm ci naka la garantie sécurité di toll ak yan façon lay doon. Nee na nag am na loolu moom ba léegi ñu ngay continuer di ci négocier ak yeneen réew yi. Ñoom toujours da ngay continuer di waxtaan, waaye ba fi mu toll nii aussi tamit ña ngay continuer di jàppante. Ba tey ci samedi ji sax waa Russie wax nañ ñetti village yoo xamante si ni nanguwaat nañ koy bokk foofu ci Donetsk ci Ukraine, ci jamono yi nga xamante si ni ñoom waa Russie ña ngay gën a taral pression militaire bi nga xamante si ni ñu ngi koy def. Ñu sukkandikoo ci waa Russie, loolu la ñu wax ne am na ñaari dëkk yoo xamante si ni nangu nañ koy bokk foofa ca Donetsk. Nga xam ne ñoom bu dee ci ñoom waa Russie ni ñuy nettalee seeni nettali, ñoom armée Russie bi gën na avancé ci weeru mujj yi Foofu ci Ukraine avancement bu gën a gaaw. Ba tey ñoom ci seeni wax ñu jàpp ne waa Russie fi ñu toll nii, waa Ukraine yi, seen force yi dañoo manqué ay matériel, manqué ay nit tamit. Démb ci àjjuma yi nag, waa ay responsable yu bokk ci Allemagne, kii Hongrie ak Slovaquie, ñoom ña ngay wax ne jàpp nañ ne fi mu toll nii approvisionnement wu pétrole bu Russie bi nga xamante si moom moo daan jëm foofa ca Hongrie ak Slovaquie dana taxaw lu mu néew néew 5 fan, ndax nee nañ waa Ukraine dañoo def ab attaque ci benn, nu ma ko mën a waxee sax, benn munsha bu Russie, benn installation bu Russie boo xamante si ni jeexit loolu Ukraine def, jeexit yi muy indi loolu bokk na ci. Ñaar réew yooyu nga xamante si ni ñoom Union européenne lañ bokk, malgré que waa Union européenne seen diggante Russie dafa xaw a ñagas. Ñaar réew yooyu moom bokk nañ ci réew yi nga xamante si ni dañoo amoon ay relation ak waa Russie, ak président Russie bi Vladimir Poutine. Ba tey sax ñoom dañoo ànduñ ci sanction yi nga xamante si nañ koo teg ci kaw Moscou, nga xamante si ni Ukraine day wax na lu munta ñàkk la pour pousse waa Russie pour mu dellu ci seen ci pour pousse waa Russie ñu daal di dellu ci seen càkkutéef yi nga xamante si ni kenn mënu koo nangu. Nations Unies après ñoom bi ñu génnee seen benn ci seen bànqaas wax ne fi toll nii nag xiif moo am, dafa am foofu ca Gaza, nga xamante ni ñoom yëf yi dafa yéex trop trop sax ñu koy doog annoncé, ndax xiif gi moom yàgg na fa trop, waaye ñoom ñu ngi koy soog annoncé. Gis ngeen sax Israël moom ñu ngi cee fen fen yu métti moom, di wax naan xiif amu faak lu ne ñu ngi koy wax, ak lu ne ñu koy dal ci lu ne ñu koy teg ci kaw waa Nations Unies ak nangam nangam. Ñoom moom wax lu dëgg moom yomb na leen comme ni ñu naanee ndox wala lu ko gën a yomb. Nga xam ne démb, malgré que li di am fii ci jamono yi yëpp, ñoom démb la ñuy soog a wax loolu, wax ne xiif am na fa, bay wax ne sax mën naa am fi ñu toll nii, mën naa am loolu mu bokk ci yi nga xamante ne ni dañu koy tere ci ab guerre. Ministère de la santé bu nekk foofu ci Gaza, ñoom ña ngay wax ne wër ndomb gi leen Israël wër ndomba ak di leen xiifal ak yooyu tax na huit personnes faatu ci 24 heures yi ñu génn. Huit personnes yoo xamante si ni daanaka rek ñàkk dund gu normal moo leen faat. Ndax bu dee ci 24 heures yi yëpp ñu faatu ñëpp nag, nee nañ mat na 381, 281 personnes yoo xamante si ni dee nañ ci, faatu nañ ci. Ak ci juróom 300 ak 300 manqué tuuti yooyu, 114 yi, 114 yi ay gone lañ, wala ministère bu wax. Nga xam ne dal yëf moom foo ko takk weesu na. Waa UNRWA moom di wax ne mën nañu arrêté xiif gi foofa ca Gaza bu fekkee fexe nañ ba ndimbalu bare bare bari dugg fa. Waa Nations Unies seen organisation yu bari yu bootu ci ñoom ña ngay woote wax ne fi mu toll nii dañu war a fexe ndimbali àgg ci nu mu gën a gaawee, ginnaaw xiif gi nga xamante ni ñoom ña ngay soog a wax ne dafa tasaaroo foofa ca Gaza. Ay organisation yu bari yu bootu ci Nations Unies ñoom ña ngi cay wax, ay UNICEF ak yeneen organisation yëpp. Secrétaire général bu Nations Unies moom daal di wax na xiif gi nga xamante ni moom moo am foofa ca Gaza, nee na loolu humanité yi ñoom ñoo ci échec, te nee na loolu moom duñu ko bàyyi mu jàll. Faaw moom ay nu tudd ay sanction, faaw ñu sanctionné ay, faaw ñu jël ci ay mesures. Xawma noonu laa ko mën a waxee, xawma loolu daal Nit ñëpp daanaka ñoo ci échec, ñoo échec, moo tax xiif googu am fa. Waa Égypte ñoom nee na ña ngay yeesal la ñu nekkoon, mooy bañ gi nga xamante ni bañ nañ ko gars yi di gàddaayloo palestinien yi ak di leen di jéem a fexe daal bu jéem a far seen cause bi nga xamante ni moom lañ kii. Waaye Égypte moom ñoo ngi noonu rek, ñoom xawma dañuy sóob, xawma. Gis ngeen fan yi accord yooyu nga xamante ni seq nañ ko waa Israël ci di jëm ci di jënd gazu Israël bi di ko yóbbu foofu ci Égypte, te jamono yi nga xamante ni ñoom nee na ña ngay coow di dal ci kaw Israël moo leen def loolu. Kon moo tax ñi moom bu leen ñenn ñi di tuumal tamit duñ neex a setal ñoom waa Égypte. Gis ngeen sax ko accord yooyu, contrat boobu ñu am accord, Israël ma ngi cay sant lu ne mu di ko ci rek, ndax nee na lii day tax rek xawma gazu Israël bi nangam nangam lu ne rek ñoo ngi cey sant ñoom.